Jërë ngeen jëf mbokk yi, ni ñu leen ko waxee woon sànq, bu fekkente ni yéen a ngi doog a topp kon seen i plateforme Diawartoulah TV, Jazboul Mouride TV ak mboolem plateforme Mouride Touba Monde bi TV, ñu ngi ziar bu baax a baax sëñ Thiam Baye Fall ak mboolem plateforme Mouride yi nekk fépp rek si àdduna bi. Xam ngeen ni ñu ngi en direct 15e édition du 15 édition cant annuel bu Diawartoulah, daayira Diawartoulah fii ci Paris. Di leen ziar bu baax a baax mboolem seen rek, tàmbalee ko seen jëwriñ, waaye tàmbalee ko si Serigne Abdoul Aziz Mbacké moom Serigne Khadim Awa Ba mi nga xamante ne mooy jëwriñu liggéey bi, ak Serigne Bassirou Cissé ak ñoom sëñ Birane ñi nga xamante ne ñoom la teg liggéey bi seen kanam. Jamono jii ñuy àddoo ngeen di teewlu kuréel 2 bu daayira Diawartoulah ñooy nekk di jàng xasaay gannaaw bi nga xamante ni kuréel Hizbu Tarqiya Touba France jàng nañ fi njàng mu kawe. Xam ngeen ni ci teewaayu jëwriñ Serigne Abdoulahi Diop mu baax mi mu Hizbu Tarqiya, ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla. Waaye it Serigne Mame Thierno Sarr mi nga xamante ni si jëwriñu Hizbu Tarqiya yi féete fii si France wala sax si Europe bi rek laay wax, ndax France, Belgique ak dëkk yi ni demee yëpp, xam ngeen ni dañoo doon benn kuréel gu yaatu bu bokk nag si ñi nga xamante ni si jëwriñ yi la. Loolu dinañ si dëkk incha allah, fas yéene dalal leen, ziar leen bu baax a baax. Xam naa ni damay jox sama jëwriñ mu nuyoo, bu ko defee gën ñoo xamaleeg Serigne Mame Thierno Sarr mi nga xamante ni bokk nañu taxawu liggéeyu Serigne Touba Khadim Rasoul bi, jaare ko ci Hizbut Tarqiyyah fii nga xamante ni mooy Touba France. Bu ñu noppee mën a dikk si moom incha allah. Jëwriñ Abdoulahi, sant nañ bu baax a baax te di leen ziar te di leen bëggee saa su ne.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziyaare mbokk taalibe yëpp di bàyyi xel liggéey bii nii, di jiital ziyaar bi di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ziyaare tamit suñu Aziz Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñ liggéey bi, nga xam ne mbokk taalibe yi nekk fi yëpp ànd ak moom, tax ku nekk si ginnaawam ngir màggal ak dundal lépp loo xam ne maam bu baax ji daan na ko woote si lislaam. Kon nag sëñ Ndim, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di santaat bu baax mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew si biir salle bi ak ñu fi teewul ak ñi bàyyi xel liggéey bi yëpp nag. Di joxaat wàccuwaay bi waa Diawartoulah nga xam ne liggéey bi ñoo koy taxawal, te yaakaar naa ni si fukkeelu édition ak juróom bu ma juumul. Kon nag mu nekk loo xam ne lu baax la. Kon lu baax moom saa su ne day gën a màgg, di gën a jëm kanam. Su borom dogal na daanaka buñ koy def rek daf ñuy fekk ci gox bii, ñu ñëw ànd koog ñoom, ndax ñun ak ñoom benn pas-pas bi la, benn yéene ji la, ndax ñun ñëpp ay taalibe lañ, bokk di sàkku di ngërëmal Sëñ Tuubaa, liggéey Sëñ Tuubaa. Kon nag ñuy santaat bu baax nag, di dalal nag sëñ Mame Thierno Sarr mi nga xam ne daanaka dafa nekk, comme ni ma ko waxee léegi, si daara Hizbut Tarqiyyah bu France. Hizbut Tarqiyyah bu France nag am na nu ñu nosoo, am na ñu yor nekk si kaw, nekk yor jëwriñ yi ak yeneen bànqaas liggéey bi, comme nu am nu mu amee si ab daara rek. Am na suñu mbokk taalibe yu féetee côté Lyon ba léegi sosu nekk si France, am ñu nekk si centre ouest bi Nantes, am na ñu si nekk tamit ba Belgique wala ba Lille. Kon loolu nag daanaka boo xoolee nag Paris gi nag am nañ fi ay kuréel yoo xam ne toll na sa ñaar ba ñett. Kon ñu si Maam Thierno Sarr mii bokk na si jëwriñ li nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha da koy soññee saa su ne, bu barki dem waxtaan ba mu koy soññee si wàllum njàngale mi te ñëpp jàngi, daanaka jëwriñ jooju, jëwriñ bànqaas boobu moo nekk jëwriñ ji moo fi nekk. Kon loolu ba si wàllu kuréel gi tamit, lu jëm si wàllu njàngale mi, wàllu ñuy wax kuréel naan comité pédagogique, xam ne ñooy saytu njàng mi, daaj yi ak xasida yi, mooy jëwriñ ji. Kon nag yaakaar naa dañ koy ubbil, bu ko defee ñun moom ginnaaw dañoo ñëw saa su ne di ànd ak ñoom liggéey bi rek. Wax dëgg yàlla liggéey yi màgg na noo xam ne lii mooy tax tawfeex sëriñ bi, te lu baax rek saa su ne day gën a jëm kanam. Kon nag sëñ Ndim, ñu ngi sant bu baax nag si yow it si taxawaay bi ak liggéey bi ngay liggéey ngir jëm Sëñ Tuubaa, di koy fexe di koy jàllale ba àdduna si yëpp, mboolem ku nekk si biir réew mi ak bitim réew mën koo teewlu. Di santaat bu baax nag, tey joxaat wàccuwaay waa Diawartoulah, ndax ñoom seen liggéey màgg na lool te liggéey bu sell la. Ñoom lépp loo boo demoon Touba dafa am, wala nga dem si pàkk Sëñ Tuubaa yi, moo xam Njaaréem wala Daaru Muxti, boo ñëwee fii day mel ne doo ko wute. Boo ñëwee seen daara ja, boo demee loolu nga fay fekk, muy si yar ak teggin, jàngale xam-xam, Yaru lislaam mooy li noonu la fi Sëñ Tuubaa bàyyi. Kon noonu lañ leen xamee. Kon nag ak surtout nag wàllu njàng xas di nga xam ne mooy sunu ngànnaay, di siy def loo xam ne lu doy waar la. Boo xoolee seen kuréel 3 gi mu jub seen kuréel 2 gi mooy jàng xeet yi ñuy jàng muy daaj yu cosaane. Kon nag ñuy santaat bu baax di wàccee suñu kàddu tey ziare bu baax suñu Aziz mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi. Wax dëgg Yàlla tamit suñu borom defal ko si tawféex ba mboolem yëpp takkatoo ànd ak moom saa su ne buñ koy xool rek jëm Sëñ Tuubaa la ñuy gis si moom. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Ablaye, bëggoon nañ mu gën a yaatu waaye xam naa ne ñàkkul ni waxtu xocc nañu, waaye kàddu yi tënku na te am na solo lool, macha Allah rabbi. Rawatina Serigne Maam Thierno Sarr ni nga ko waxee, kon doon jëwriñ yi nga xamante ni ñu ngi taxawu liggéeyu Serigne Touba Khadim Rasoul bi fii kon si France, rawatina nag yor si pàcc moo xamante ni wax nga ko léegi, Cheikh Mouhamadul Mountakha waxam gépp lool la, nañu farlu ci njàng ak sàkku xam-xam. Tey jii kon sas woowu moom tubaarkàlla yàlla na ko sunu borom woyofal bu baax te yéen a ngi siy bay seen wàll, rawatina nag fu ñu ko mënee defee baax na, waaye rawatina réew yi nga xamante ni ñun ñëpp xam nañ ni l'islam xaw na fee tumuranke te am nañu taarix ak yoonu murit. Nu ngi lay siyaax bu baax sëñ Maam Thierno.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar, delloo ziar bu baax, di ziar sëñ Ablaye. Mooy daa baax rek, waaye mooy jëwriñu liggéey bi. Daanaka lépp luñ ciy def rek ci ndigalam ak ci kilifteefam lañ koy defee. Di leen sant bu baax itam ci daje bu am solo bii. Ngir dikk ci laaj boobu, xam naa ci nu mu gën a tënkoo. Daara ji liy yitteem mooy murit ba nga xamee ni moo nekk biir Touba Daaru Minam, dee su ko mën a ràññale ak murit bi nekk fii ci biir Paris ci wàllu doxalin ak jaamu Yàlla ak jëf te Yàlla tax. Loolu rek mooy yitteem ba tax Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xamee ni ndigalam képp la ñuy déglu, bi nga xamee ni jox na jëruñ daara ji muy i'laa u kalimaatillaahi al-ulya, loolu nga xam ne tënk na mboolem liggéeyu lislaam, ci lañ jot ndigal loolu taxawe ko. Ba tax na ci biir kuréel yi nga xam ne moom lañ yore, duñu wax sax kuréel yi képp ndax daara ji du kuréel képp. Mboolem ñi nga xam ni ñu ngi ci base de Paris ak yeneen base yi lu mel ne base de Lyon, Allemagne, Belgique, Centre Ouest, ñoom ñëpp ci lenn ndigal li leen tënku. Te loolu daara ji daanaka neex baat ak mën a way lool taxul nga am fi taxawaay. Liy tax nga am fi dayoo lool mooy nga nekk jaamub Yàlla bu dëggal, nangoo jëfe ndigali sëriñ bi, yittewoo xam-xam te topp ci ak kilifteef. Moo tax mboolem membre kuréel yi farata la ci ñoom ñuy jàng alxuraan bis bu Yàlla sàkk. Loolu kuréel, mboolem kuréel yi maslaawuñ ci, ndax sëriñ bi xaadalahu laahu muxtaara lahu, kenn ku ne xam na ni daana wax ni jàng fukki isib ak ñaar sax njàngum jigéen la. Ba tax na ginnaaw ba suñu pësteef taxul mu rëy lool, te dëkk yi ñu nekk it wala yitte yi xaw a bari lool, ñu farataal ci bépp membre bés bu Yàlla sàkk ngay jàng alxuraan. Loolu lu kuréel gi di saytu bu baax a baax la, waaye lu daara ji di saytu bu baax a baax la. Ba tax na ci lañu am ndigalul jàngale, ndax ginnaaw ba njàngum alxuraan, alxuraan sëriñ bi waxee na ko nu ne malakañal quraan awrasañal quraan wala malakañal quraan tamlikan yaduum, moom goo xam ne day sax. Tax na jàngum alxuraan mi mboolem ñi ne ci base yi joxuñu leen ko rek ba leen ñu dem, waaye dañ leen di jàng riwaaya Warsh an Naafi' la nga xam ni moo gën a siiw Tuuba, ñu jàngale ko ci daara ji ba nga xam ni kenn ku ci nekk su koy jàng dana ko jàng njàngin mu wér, ku ko dégg xam ni alxuraan ju wér, ju wow, ju fasu te tënku moom lay jàng. Ngir njàngum xam-xam mi itam sëriñ bi santaane ko wax ni su ma sañoon da ngay ne jàng ba xam doog a ñëw ci xasida yi. Loolu it am njàngum xam-xam ku koy def ku ne xam na ni mënoo fee bàyyi téere sëriñ bi di jàng leneen. Programme boobu nga xam ni moom la ñuy faral di doxalee Touba, koo xam ne jàng na alxuraan ba noppi daanaka tàmbale ko ci tazawudu sixaar, jawharun nafis, mawahibul quddus, nahju xadaayil xaaj, yooyu yëpp yu ñu tëral ci daara ji la. Lu mel ni tazawudu sixaar, mboolem kuréel 1 toll mooy nuur daara ni bi doon barkeelu léegi toll na ci 45 wala lu ko ëpp. Kuréel Mafatihul Bichri itam daanaka ci lim boobu la toll. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk tëral nga tazawudu sixaar ba mu jeex, ba ñu tàmmali tazawudu jawharu nafis ba xaw cee sori lool. Waaye dañ koo boole ginnaaw ba sëriñ bi dafa soññee ci ay teggin te ndigalu sëriñ bi rek la ñuy déglu, tax ñu boole ko Nahju Xadaayil Xaaj en parallèle. Nga xam ni njàngum fiqi mu fi nekk itam njàngi teggin yi day àndaale ak moom ngir rek dab bëgg-bëggu sëriñ bi.
Xam naa la ca am ci wàllu woowu yëpp yaatu na yaatu goo xam ni ngir tasaare ko dana xaw a kii, waaye daal ngir firndeel Sëñ Abdoulaye li mu doon wax sànq rek. Waaye loolu lépp ñu ci def itam daanaka day nekk loo xam ne moom dañ koy teg ci loxoom, rendre ko ci compte, la ca mat a jubbanti mu jubbanti ko. Ginnaaw ba xam na bu baax ndax ay teggin ci yoonu murit moom soo ko bëggee gis daanaka doo xoole ku jàngi woon, waaye da ngay xool ki sax ci ndigal na mu mel rek noonee la sëñ bi yittewoo. Kon xam naa ñu ngi santaat bu baax tey tuub ci kàddu yi jaxasoo yi.
Tubaarkàlla, bate na, mat na, mat na ko, matale na ko lool, macha Allah. Kàddu yi am na solo te liggéey wu rëy woowu loolu rek mooy liggéey bi ni ko Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg loolu tàndagër waxee, te Serigne Abdoulahi fàttaliku ko léegi, rawatina ci réew yi nga xamante ni tumuranke fi ci wàllu lislaam daa gaaw lool. Kon nag yéen a ngi si jihaad gi nga xamante ni Serigne Touba Xaadim Rasul woote na ko, yéen a ngi ko yaatal bu baax a baax, di leen si sant. Beneen bi si des mooy nosu gi nga xamante ni muritu àdduna gi nosu nañ ko ba ku wootee ñëpp bàyyi lépp ñëw, ni ko waa Jawartulaa defee tey ji woote, waa Hizbu Tarqiya mobilisé wu bàyyi lépp ñëw ànd ak ñoom si bés bi. Day wane ni Sëñ Tuubaa moom la mu bëggoon si murid yi, yaa rabbi jaalil muridina maan fi xisnika al xasina wa chamla jmaa, mel na ni murid yi dégg nañ ko bu baax, rawatina fii si France.
Waaw, loolu de wax dëgg Yàlla, daara ji Serigne Touba képp da koo yitteel, ba gis tax na fu mu gis Serigne Touba jooju daanaka da ko def yëfi boppam. Te Touba Jawartulaa Yàlla dogal na ñu duggante bu baax a baax, seenub liggéey itam fës lool ci biir daara ji, ndax am na sax ay mbokki taaliba yoo xam ni bokk nañ Hizbut Tarqiyyah ba pare bokk Jawartulaa. Loolu di wane duggante goo xam ne daara ji am na ko ak doxalin wu nuroo wala wu bokk sax, ndax ñoom ñëpp sëriñ bi rek la ñuy liggéeyal. Te mu nekk daara joo xam ne suñu borom dogal na mu siiw lool ci jàng ak jàngale, rawatina jàngale tout tànk yi. Te ginnaaw ba loolu daa yitteel daara ji lool, moo tax suñu borom dogal ci seenu baax ak seenu yëg ak seenu xam sëriñ bi, bañ solo seenu daal la ñëw ba ca daara ja di ñu wax bis bu ni mel, ñu xamal leen ni lii de daanaka ñun sax ñoo waroon a ñëw sàkku ci ndigal, sàkku ci ñoom nan lañ ko bëggee. Ba ki jiite administration bi suñu borom daa dogal mu wute tey, Sëñ Ibrahima, mu ngi leen doon wax sax ne leen daanaka biir commission yi li ngeen ci yittewoo jox leen ñu ci ndigal, li ñu am ci mbooloo yëpp ñu sóob ko ci. Moo tax bañ xëyee ba léegi daanaka mboolem kuréel yi tey kenn amalul dara daara ja, ñëpp rek ndigal li mooy ñëw teew ci bis bi, lu ci waaye mën a jàpp mu jàpp ci. Buñ ginnaaw ban barkeeloo ba pare, jàngum xasida mi, durus mi, jàngum alxuraan mi, lépp a ngi fi. Waaye wax dëgg Yàlla Touba Jawartulaa da di daara joo xam ni daara ju ñu safoo la, te itam ju ñu naw seenu doxin, te it xam ko bu baax, ndax mu bokk ci daara yi nga xam ne dafa jiitu ci Île-de-France, taxawal liggéey bi ba keneen ku ñëw mën a topp seen ginnaaw. Ñu leen koy sant, dañ naan suñ boroom barkeel liggéey bi, te itam defal ñu fekk at yu bëree bëri, barke borom Touba.
Barke borom Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Sant nañ leen bu baax a baax sëñ bi. Jëwriñ Sarr, sant nañ bu wër a wër wax dëgg Yàlla. Sëriñ Abdoulahi, ñu ngi leen di santaat bu baax wax dëgg Yàlla. Xam naa ni jot gi jafe na lool, waaye yitte gu ndaw gi ngeen am, yitte ju rëy ji ngeen am si waxtu yi ñëw teew ci li yaatal, bu dee sax benn murit teewlu na ko, xam naa ni liggéey boobu moom dana ko jariñ. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaan sunu borom defal leen tawféex, di leen bàyyi ngeen dellu si yitte yi, te ngeen fasaale ñu baax a baax si barkeb xaside yi nag, ñu gën a jekku liggéeyal sëriñ bi, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa ni kon mbokk yi, waa Hizbu Tarqiya Touba France wala Touba Europe, xam ngeen ni ñoom lañ doon dalal si plateau bi, jëwriñ Serigne Abdourahmane Sarr, waaye it jëwriñ Serigne Abdoulahi Diop. Gis ngeen teewoon ci 15e édition cant Jawartulaaha. Xam naa ni sëñ Ablaye bëggoon naa ko, xam naa ni xam nga tey bis bi dafa yéeme, ndax bis bi moo tombeek bis bi Serigne Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu feeñee jamono, di 14 si Dul Qiada, diggu Tabaski. Ren tombeek bis bi nga xamante ni Jawartulaa ñu ngi def seen 15 at sant Serigne Touba Khadim Rasoul. Te li si gën a yéeme mooy li ëpp si ñoom, wala ñoom ñëpp Serigne Saliou lañ jamonoon teel, wala li ëpp si ñoom doon, ndax ñoom ñëpp ay tout tànk lañ. Xam naa ni ñaari baat si loolu rek daf maa xaw a defaal, bu ko defee ma jox sëñ Ablaye ñu mën a ma mën leen a yeew incha Allah, sëñ Abdourahmane.
Waaw, loolu day wax dëgg Yàlla ak cant rek la, ndax day firndeel suñ boroom ji muy wax ni fa'aalu lima yurid. Ginnaaw ba moom mooy zul qudrati wal irada, nammeel googu dara du am ci hasard, maanaam xobu garab buy wadd sax day wadd ci ndigalul suñ boroom. Moo tax bis bu ni mel bu tombeek bisu feeñuk jamono Cheikh Saliou Mbacké du hasard, lu suñ boroom namm la, te it luy wane liggéey buñ nangu la, ndax njott naa ni natt gi mën na am dañ cee dëppoo rek, waaye la ko sabab dëgg coobare suñ borom la. Ñu ciy sant suñ borom bu baax, ndax daanaka ni nga ko waxee ci daayira Jawartulaa, ñun ñëpp daanaka ci keppaaru Cheikh Saliou Mbacké Ci waa kër borom Touba yi daanaka ci lañ fekk ca mujjantal ga. Moo tax lu ñu mel suñu tombee moom dañ koy àndandoo ñoom rek, sant ko suñu borom, sant ci borom Touba. Ok.
Jërëjëf sëñ Abdourahmane. Sëñ Ablaye, xam naa ak kàddu yooyu tàggoo waale rek.
Waaw sëñ Jim, jërëjëf, sant nañ bu baax, di sant sëñ Maam Thierno tamit si kàddu yu leer yooyu mu indi. Li ñuy dolliwaat bi mooy di dolli di ziare mbokki taalibe bi nga xam ne comme ni ko waxee, nga xam ne sëñ Tuubaa moom moo njaboot ñun ñëpp. Te yaakaar naa la mbooloo mi def, waa mel ne waa Jaalibatul Maraaxib ak waa kuréel Taverny wala Aulnay wala Ijaaratu wala Bustaan wala CREI wala ñeneen ñëpp ñu fi nekk si Île-de-France bi, daanaka takkatoo googu ñu am di koy def saa su ne si lu mel nii rafet na lool. Ndax lu mel ne bis Laylatul Qadr bu amee ñoom ñoo koy bokk, Màggal Tuubaa bu amee ñoom ñoo koy bokk, gàmm bu amee ñoo koy bokk. Kon day mel ne loolu la Cheikh Mouhamadou Mountakha bëgg, loolu la sëriñ bi bëgg. Day mel ne tool bi ñu ñoo ko bokk, te yaakaar naa li ñuy bay ñu ñëpp kuñ koy bayal mooy Cheikhul Khadim. Hizbut Tarqiyyah tamit dégg ngeen Cheikh Mouhamadou Mountakha ne soldaar yoon bi. Kon nag soldaar nag daanaka day doon loo xam ne képp koo xam ne day am liggéey, xam ne day liggéey sëriñ bi, ñun war nañ see teew ànd koog yow. Kon day mel ne ñun ak ñoom ñoo bokk benn pas-pas, te loolu tamit ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, ànd googu te yàlla tax, jiital sëriñ bi, sëriñ bi doon benn, xam ne lépp lu ñuy def si bis yi màgg yi ñoom ñoo koy bokkale. Kon yow ñu ngi santaat jëwriñ mbooloo yooyu yëpp nag, day ñaan sëriñ borom kàttan nañ leen lii mu doon loo xam ne lu yàgg la te mu gën a yaatu ba daj àddina si yëpp. Jërëjëf sëñ Diop, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëfati, jërëjëf Serigne Mame Thierno, ñu ngi lay siyaar bu baax Sarr, di siyaar bu baax Serigne Abdoulahi Diop teewaloon fi waa Hizbut Tarqiyyah. Kon mbokk yi, programme bi day wéy, ndax xam naa ni niñ leen ko waxee gannaaw kuréel de Jawartulaaha, incha allahu rabbi, bu ñu jullee tàkkusaan, Serigne kon Serigne Abdou Aziz Mbacké moom Serigne Khadim Awa Ba dina amal conférence. Kon mbokk yi, dañuy dem, xam naa ni julli tàkkusaan, bu ñu noppee nag daal di wëyal waxtaan wi ak yeneen kuréel yi nga xamante ni teew nañ fii si bisu daayira Jawartulaa. Jërë ngeen jëf, kon ñu delloo kàddu gi waa Régie.